Alioune Tine ngay dégg tey mu ne liberté d'expression jaay doole, mais Alioune Tine, xale yi dañ koo sonal ci Facebook, mu ne xale yi dañ koo saaga ba mu bloqué leen. Moom nangul ku ko saaga, bu ku ko wax wax ju ñaaw mu bloqué la. Waaye léegi bu nekkee ne ay doomi Ousmane Sonko seen papa la ñuy saaga, moom garaaw, loolu liberté d'expression la. Mooy kii di toog ci réew mi ne ku ma jox xaalis ma saaga Ousmane Sonko. Waaye ñooñ tey bu ñu leen tegoon woo seeni doom ne la ku ma fay xaalis ma saaga papa yi diw, papa yi diw, est-ce que dina leen neex? Mais ndax tey liberté d'expression mooy di diffamer nit? Est-ce que liberté d'expression mooy ngay def li ñu naan diffusion de fausses nouvelles? Mais est-ce que liberté d'expression, maanaam d'expression, mooy firndeel encore une fois nga jàkkaarloog benn nit yëkkati ay kàddu yu ñaaw?
Mais est-ce que tey kàddu yi nga xam ne aussi Amadou Ba yëkkati na ko, dem bay sax méngale Adji Sarr ak koo xam ni dafay jaay boppam, maa ngi tub ci kàddu yi, loolu itam kenn rafetlu ko, donte sax da doon expliquer.
Non, tey loolu beneen dossier la. Maanaam ay nit ñoo jóg ne kii xale la bu set wicc, xamul dara.
Moom Adji Sarr.
Loolu lañ doon wax. Ñu ne dara amul, ñu ne dañ ko violé. Bi ñu demee dossier boobu ba xam ne dossier boobu tegul, ñu ne xale bi xamul woon dara, kaay ñu ne la xam nga dara. Bañ la koy andi dañ ne xale bi xamul, doxul, dikkul, moom léppam ça va.
Ban xale pour ñi nga xam ne
Non, mooy pour Adji Sarr loolu lañ la waxoon. Bëgguma di ñëwaat. Man àdduna gi am na si ay dossier ak yeneen yum ñuy xaar. Mais lu tax Amadou Ba andi loolu? Au contraire, Amadou da ko doon jàppale. Amadou Ba da doon jàppale Badara ne ko kàddu yi nga yëkkati dafa grave, ndax li nga wax ak yekkataan ak li ñuy tuddee corruption de maanaam jeunesse wuti na. Léegi nag dafa am coow li ko waral yëpp yëpp, dossier boobu beneen dossier la. Parce que tey buñ ca demee ba si biir, ñi nga xam ne ñëpp dañoo langaamu woon si dossier boobu ba enquête joo, kenn ku nekk dinañ la woo laaj la lan mooy ci sa part de responsabilité si li ni mel.
D'accord. Alors ñu gis ni aussi bi ñu convoqué Badara Gadiaga, gis nañ la TFM, ñi nga xam ñoo fa nekk, ku ci mel ni Bouba Ndour ak ñenn ci ay journalistes, ñoom ñëpp ànd nañ ak moom soutenir ko, donte sax moom Bouba Ndour ci biir émission jàkkaarloo boobu mi ngi doon dem di recadrer le débat après bi nga xamee ni coow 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 am na. Naka ngay gisee, naka ngay jàngatee sa soutien bi nga xam ni waa TFM, Bouba Ndour am na ko ci le chroniqueur Badara Gadiaga?
Ah, bu nekkee ni day toog kay di saaga premier ministre saa su ne, mosoo koo wax dara, buñ ko tegee loxo kay war nga ko ñëw soutenir. Est-ce que mës nga dégg Badara Gadiaga toog ci plateau di yëkkati ay kàddu yu ñaaw wala yenn kàddu yoo xam ne du respect di ko jëmale cool yi? Est-ce que tey la tàmbali? Au contraire, booba mooy lan, le directeur bi yor wàllum programme bu nekkoon un responsable, am benn waxtaan bu fi amoon ba ñu bëri ne loolu waru woon dox ci diggante dem ba bu ñu demee ba Badara Gadiaga yëkkati ay kàddu mel ni sax kuy saaga Amadou Ba. Amadou Ba ne la man damaa jox cër, duma wàccaat ci li ni mel. Maintenant tey le directeur programme, dans les normes, moom moo war a njëkk a def lan? Li mu war a njëkk a def mooy bu émission boobu jeexee woote ne waxtaan la, mais saaga waru fee am. Waxtaan la, kàddu yu ñaaw waru fee am. Mais le même directeur programme bi Amadou Ba toogaatee, Badara Gadiaga toog, moom mooy fàttaliwaat ne xeex amoon na fi, coo amoon na fi. Dans ce cas, moom li mu war a wax mooy ba ñu toogee am na lu fi xewoon, nañu góorgóorlu defaat le tout ba kàddu yi ñu mel ban fee am. Mais nag dafa am loo xam ne ñun xam nañ ne bu baax a baax li ñu gis wala li ngay sentir wala li nga xam ne moom nga gis ci émission bi, benn yéene la. Émission la boo xam ne bi ñu ko doon teg au début pour woon Pastef nan lay bañee ñëw au pouvoir la. Bokkoon na si. Émission la boo xam ne bi ñu ko tegaatee jamono gii mooy nan la ñuy def ba Pastef jógewaat si nguur gi. Nëbbuñu la sa bopp.
Ñoom itam bu ñu invité, dañuy invité les parties prenantes, ku bokk ci kujje gi wala ku bokk ci pouvoir bi, ñëpp dañ koy daal di def.
Non, Kaay ma wax la émission bi ni mu tënkoo. Ñu dellu ginnaaw. Émission bi si kujje. Est-ce que mës nga gis bi émission bi ñuy nekk si kujje bi? Ndax mës nga gis benn yoon opposition am fa ku leen di chroniqueur koo xam ne ñu ne la jege na? Boobu membre pouvoir moo fa nekkoon, moo di Birima. Amoo benn yoon boo gis ñu ne kii di toog foofu kat kam fay toogal ku jéggi la. Bi ñoom Ousmane Sonko ak ñii nekk si ku jéggi amul. Mais bi ñëwaatee pouvoir la moo tax liñ mayoon APR mayuñu ko ku jéggi, may beneen Birima waa Pastef defuñu ko. Ka nekkoon pouvoir doon dal si waa Pastef, moom la ñu changé andiwaat ko kujje parce que ñoo nekk kujje, ne ko kay dalaat si waa Pastef. Lii mooy li xew.
Da nga jàpp ni Bouba Ndour moo waroon a équilibré ba ñu am solution ci émission jàkkaarloo.
Mais Mais émission ngi nii parfois sax bu ñu bëggee dëgg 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 dëgg.
éviter yenn dérapage yi.
Bu ñu bëggee dëgg dëgg wax si yenn yi, dañuy dem xoole ji benn waaye boo xam ne dañu dund naan Pastef wala Pastef la bokkul. Ba fi cadre ñëpp, ba fi borom xam-xam jël teg fa benn waaye boo xam ne dañuy wax lu la neex, ñu ne waa ji dóor na waa Pastef.
D'accord.
C'est-à-dire nag ñëpp xam nañ ci moom télé bi. C'est un politicien.
D'accord, mais justement ci moom la ñuy ñëw, Youssou Ndour. Ñu gis ni gars yi dañu jéggi Badara Gadiaga, ku ci mel ni ba Cheikh Bara Ndiaye dem di attaquer ki nga xam ni moo di Youssou Ndour. Ibrahima Gueye nay leer aussi dem bay woote sax pour ñu taal attaquer boîte boobu noonu. Est-ce que loolu itam ci démocratie procureur warul woon autosaisir ci kàddu yooyu nga xam ni violence lay indi cim réew?
Kàddu yi Ibrahima Gueye ne leer yëkkati, ñu baal ma ci wax ji, mais nekkul kàddu yu kilifa war a wax. Du benn yoon ab kilifa war a toog ci ab télé, malgré li nit ki di wax jaaru yoon, nga ne nañ taal télé bi wala ñu yónni samay booy. Loolu un responsable du ko wax. Naam, da ngay wax li nekk sa xol, parce que tey am naa ku ko woo, ma dégg ko. Mu naan li nekk maanaam dafa amoon lu ko metti metti la aussi taxul nga wax loolu. Waaye suba ab caay-caay mën na jaaree foofu taal télé bi. Ñu ne Ibrahima Gueye ne leer wala ñoo ne waa Pastef ñooy taal télé bi. Il est temps encore une fois ñoom bu ñu meree am benn retenue. Beneen nag da nga Abdou Khadre, dafa am ñaar. Mooy politique la, l'art de bien gérer la cité, emploi des jeunes, wàllum industrie, wàllum développement, wàllum investissement, wàllum pétrole, wàllum gaz, nan la ñuy def ba réew développé. Yi ni mel nag, boo nekkee ne yow danga koo andi saa su ne, boo ko andee nit ki dem ci beneen mbir. Lii way lii nga Youssou Ndour mi nga xam ne moom la doon wax naan du ma topp diw, ku koy wax daa fekk ne fa ngeen jëm moo soriwul. Parfois c'est bien ki ngay woo ci xam-xam ñëwul, ki ngay woo ci débat d'idées ñëwul. Comme xuloo la, yëkkati na kàddu ñaaw wax ko, yëkkatil kàddu ñaaw wax. Badara Gadiaga, Amadou Ba daa wax ak moom, buy tontu du tontu Amadou Ba, dafay bàyyi Amadou Ba dem ci kilifam. Ñëwit am lu ñu comprendre, ñu ne dañuy bàyyi sa kilifa, dañ la fiy ba dem sa kilifa parce que am na ko moom télé bi. Te yii ni mel nag moo warul am. Bu ñu nekkee ci pencu, ñun ñëpp ay góor lañ. Fii ki baax ak ki baaxul suñu borom a xam. Bu guddi doon doon bëccëg ñëpp rus. Wala ñu ci ëpp rus.
D'accord.
Maintenant wax jooju moo warul am ci penc mi. Maintenant benn Bouba Ndour dans les normes, bi Badara Gadiaga yëkkatee kàddu yooyu, moom moo war a njëkk a dóor ci table bi ne ko arrête, loolu warul am. Mais gisoo ko. Il a fallu que ñoom li ñuy bañ a tudd mooy falsification boobu ñu andi ko, ñu door a gêné wu. Dans ce cas kon Pape Jàmbur, le premier ministre du Sénégal, ki nga xam ne moom la ñu jox ab yaakaar ci ab pénc au niveau national, international, am ñu ko bëgg, majorité bi ànd ak moom muy fale. Kooku nga toog yëkkati ay kàddu yu ñaaw teg ko. Mais tey ñee bu ñu comprendre ne comme dañ naan la mbaam bu la wéqi nga wéq ko, yéen ñaar ñëpp ay mbaam ngeen. Parfois si politique dafi baax nga dem abbi ji tànku mbaam wéqu ko, après delloowaat tànk ba ngeen àndaat.
D'accord, merci beaucoup Daouda Djigal. Yéen ñi nga xam ne aussi yéen a nekk ci live bi, ñu ngi leen di nuyu baax a baax. Dugaleen ay kër, live mi ngi wàcc. Bu ko defee ñu daal di demaat fi nga xam ni moo di ca cybersécurité. Bu ko defee ñu xool Daouda bi nga xam ne moo nekk foofu ak information yi nga xam ni rek moom yees Doog a wadd foofee. Gis nañu ay avocat itam ñu ngi commencé di yëglu, daañu leen indil information yi, waaye itam ak image yi nga xam ni rek ñooy tukkee ca convocation bu Badara Gadiaga. Alors Daouda, gis nañ itam ki nga xam ni moo di Pape Djibril Fall, nekk député à l'Assemblée nationale, dem na ci convocation bi, yëkkati na ay kaddu ne Sonko a trahi les Sénégalais, moo tax muy wut diversion, convoqué Badara Gadiaga pour.